Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy desandi rek ci police nationale bi nga xamante ne daal dinay tekk ab waay boo xamante ne rek da doon arnaque ay nit foofa ca diwaan bu Saint-Louis, jotal lu ba lu toll ci 54,6 millions de francs CFA ci suñuy koppar. Bu ñu sukkandikoo nag ci division bu nationale bi nga xamante ne rek moom mooy xeex lépp luy traité des personnes ak trafic illicite des migrants foofu ca diwaan bu Ndar nag, daat nay defeere ab waay ci ab réseau boo xamante ne rek ca la bokkoon, ginnaaw ba mu luubalee lu toll ci 54,6 millions de francs CFA. Mi ngi ko daal di luubalee nag ci lu toll ci 33 nit. Bu ñu sukkandikoo nag ci police nationale, moom si jëm boppam rek ne nañu daal dafa daal di wax nag ay nit na da leen di yóbbu foofu ca diwaan bu Italie, utal leen visa ak liggéey. Ci naka noonu nag, kenn ku ci nekk daal di koy verser lu toll ci 3 millions ci suñu koppar. Ñoom 33 nit ñooñu ñëpp nag doon ay victime, dañoo daal di gis ne rek waa ji daf leen arnaqué. Ci naka noonu daal dinay luuba lu toll ci 54,6 millions de francs CFA. Moom ci jëm boppam rek, jamono ji ñuy wax nag, yoon daal dina koy teg loxo ngir mu uyu ji ci li nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci sagar bi nga xamante ne moom mooy xeeñ ci diggante Boury Bathily ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2. Mu mel ni rek ñoom ñaar nag seen sëy neexatul, ndaxte nag li nga xamante ne daal jot nañu ko gis ci réseaux sociaux yi, mu nekk ab live boo xamante ne rek soxnaam si di Boury Bathily doon na ko def ba ci tuur ay xéewal nag, daal dinay nekk coow boo xamante ne rek tey jii moom moo nekk nag débat ci biir réew bi wërngal këpp. Ginnaaw rek bu mu waxee li nga xamante ne rek moom lay dund, moom Boury Bathily daal dinay def témoignage boo xamante ne bu doy waar la ci vie de couple am ak Balla Gaye 2, ginnaaw bu mu waxee ne rek jëkkëram ji daal da koy mbugal, di ko dóor ak saaga, di ko torturer. Loolu la waral nag mu bëgg a jeexal nag sëy bi, doon ay kàddu yu nga xamante ne rek jot na ko yëkkati. Naam sax kii di borom këram di Balla Gaye 2 ne na nag dafa lànk ba tëdd ci suuf ne du ko may baatam. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi nga xamante ne rek jot na ko jël, moom soxna su ancien roi des arènes bi di Boury Bathily daat nay jógee ko ca këram, maanaam daal fa muy sëy ak yàkkamti lool, bàyyi na fa sax xale bi mu doon nampal. Naam sax da doon jéem a rek def ab intermédiaire ngir mu ñëwaat, waaye daal bi la yoon kii di soxnaam si dafa lànk ba tëdd ci suuf na du delluwaat, ndaxte nag door yi nga xamante ne daal moom lañu ko nekkee di ko door nekk na mbir moo xamante ne rek mënatul garantir lii di kaaraangeem. Loolu waral nag mu daal di lànk ba tëdd ci suuf ne na daal dootul noppete, maanaam daal dafay wax, doon kàddu yi nga xamante ne daal na koy bin wax. Moom Boury Bathily nag yemu ca, daal na yëkkati kàddoom ne na daal bañul ci ba mbaxana bañul ci ba fu mbaxana doone benn. Mu nekk nag ay kàddu yoo xamante ne rek bi mu ko yëkkatee nag nekk na mbir moo xamante ne daal ñu ngi cey xaar explication Balla Gaye 2, waaye daal ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité compétent yi nañu amal vérification, bu ko defee rek ñu daal di jóob yëf yëf mbaxana doone benn. Moom soxna su Balla Gaye 2 bi di Boury Bathily nag daat nay juñ que ne mbër mi di jëkkëram di Balla Gaye 2 da koy daal di xoqatal, di ko dóor ak saaga. Mu nekk nag kàddu yi nga xamante ne rek daal dina koy dund ci biir néegu sëyam. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy daal di àddu rek wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Député Pastef bi di Maimouna Bousso nag moom moo daal di ñàkk waaye juróom bu góor. Bi ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy am, moom Maimouna Bousso nag ñàkk na waajuram bu góor bi woon doon wuyoo ci turu Mamadou Bousso, moom moo fi daal di baweekoon niki tey. Dinañu nag lii di levée du corps bi dinañu ko amal ëllëg ci àllarba ji bu 9h jotee ca morgue bu hôpital principal bu Ndakaaru, daal di koy fas yéene jébbal boromam foofa ca diwaan bu Kaskas ca département bu Podor. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal di nañu koy am la, ñu ngi koy mastawu ca boobule tiis, di jébbal njaal njabootam, di ko ñaanal Yàlla waaye juróom bu góor boobu Yàlla yërëm ko te xaareel ko aljana. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci Coumba Gawlo mi nga xamante ne rek dafa daal di soobu ci mbirum télé. Moom nag daat nay rejoindre télévision bi ñu dippee 2STV. Moom Coumba Gawlo Seck nag mel na ni rek ma ngay soobuwaat ci beneen carrière ginnaaw annonce bi nga xamante ne rek def na ko ci ñëwam ci 2STV nga xamante ne rek fas yéene na fa amal ay émission yu am solo lu ci mel ni musique, comédie ak télé-réalité. Moom si jëmmi boppam rek ne na daal ay contenu yu am solo rek lay dikk ñu koy seet. Ginnaaw ay at a ngi nii nag mu daal di jël léppam rek def ko ci musique bi ak action sociale. Coumba Gawlo Seck Nag pare na pour ubbi waa beneen chapitre ci dundam, moo di nag jàkkaarloo ak écran yi. Moom woykat bi nag daat nay annoncé ñëwam ci 2STV yi nga xamante ne rek fas yéene na fa amal émission yu mucc ayib, doon xibaar yi nga xamante ne rek daat nay am. Waaye daal yemu ca, fas yéene na rek proposer ay contenu yu riche ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy daal di seetaan. Nekk na tamit ay waxtaan boo xamante ne daal na koy def, mu bokk nag ci beneen état bu VM. Kii di Coumba Gawlo Seck nag pare na pour valoriser expérience ak talent bi nga xamante ne rek am na ko ci terrain bi, rawatina ci wàllum audiovisuel. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci code du travail. Lu ñeel sécurité sociale nag, SICTRAS ma ngay daal di woote nag liggéeykat yi nekk ci àdduna wërngal këpp ñu apprécier réforme yees yi nga xamante ne rek jël nañ ko. Naam sax defaguñu affirmation partielle ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag boobule mbir ne nag droit ak retraite yi nga xamante ne rek métti na métti boo xamante ne fokk natt weesu na ko, ndax defu versement yi ak cotisation employeur yi daat na yee yebb ci. Waaye tamit daat nay wax ci projet bu yees bi nga xamante ne rek moom moo ñeel code ak véritable facteur progrès social, fas yéene renforcer rek ngir protéger nit yi nga xamante ne rek ñaare dañuy dund ay violence ak harcèlement ci jamono bi nga xamante ne rek dañuy amee congé maternité. Ñoom nag nañ bëgg nañoo yóbbu yëf yi nag ba 18 semaines, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nay am nag, ngir mën a améliorer seen protection mu ñeel nag seen nampal ak seen liggéey ak lii di télétravail bi. Kii di Mbaye Sène Diakhaté mi nekk secrétaire général SICTRAS moom moo ko daal di xamle. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne rek capitaine ba woon di Seydina Omar Touré daal dina koy yëkkati, ne daal bés ba ñu amalee élection ba ca suba ga am na ay nit yoo xamante ne rek dootuñu waxati, maanaam daal dootuñu ñemee ci jël kàddu ci biir réew bu Sénégal, di ay kàddu yi nga xamante ne Seydina Omar Touré daal dina koy fësal. Moom mi nga xamante ne rek bokk na ci membre Kiraay, dana victoire bi nga xamante ne am nañ ko ci nguuru ko Macky Sall bi ñu ñëwee ci bopp nguur gi, kii di Diomaye daal di koy jiite, nekk na leçon boo xamante ne leçon de vie la buy wane ne Yàlla ñoom la àndal. Yemu ci, waaye daal dinay wax ne rek bés bu ñu amalee élection ci biir réew mi ba ci ëllëg si, am na ci ñoo xamante ne rek dootuñu yëkkati seeni kaddu, di kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy biral moom capitaine ba woon nag di Seydina Omar Touré. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu dañuy wax rek ci njëgu carburant bi nga xamante ne rek daal dinay yéeg ba yegg ci lool. Kii di Momar Ndao nekk président ACOSEM daal dinay gis ne rek amul benn hausse boo xamante ne rek def nañ ko ci tarif bi jëm ci wàllum dem beeg dikk bi, maanaam daal li ñu nar a yokk nag dem beeg dikk bi duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ginnaaw rek carburant bi nga xamante ne rek gis nañ ne cher na lool ci biir réew bu Sénégal, mu daal ci am ak yokkute ci fan yi ñu génn. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci nomination kii di Patrick Vieira mi nga xamante ne rek daat nañu koy tabb mu nekk sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nay am nag, mujjee nañu ko tabb ginnaaw waxtaan bu yaatu bi nga xamante ne rek jotoon na ko sekk ak Fédération sénégalaise de football mi nga xamante ne rek juboon na ak moom. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek tey jii moo nar a toog ci boppu Fédération sénégalaise de football, nekk décision bi nga xamante ne rek daat nañ koy jël. Waaye nag ci waxaale bi nga xamante ne rek jot nañu ko waxaale, moom si jëmee boppam rek dinañu ko fay 35 millions de francs CFA weer bu Yàlla sàkk, doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu dañuy daal desandi rek ci ab sàcc la ñu demee ko foofu ca diwaan bu Kébémer. Lu ëpp 5 million nag la ñu daal di sàcc. Ki ko sàcc nañ ab soxna la, mi ñu ko sàccee ci boutique boo xamante ne rek da doon jaay tissu ca marché central bu Kébémer, doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu dañu desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne Moussa Sarr daat na koy yëkkati, moom jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice. Nee na nag patrimoine, déclaration patrimoine yi nga xamante ne ñu ngi koy sàkku nag ci haute autorité yi, nekk na mbir moo xamante ne rek dina bootu ji ci ab référendum, doon kàddu yi nga xamante ne daal dina koy biral. Bu dee kii di Thierno Alassane Sall nekk député non inscrit daal dinay gis na rek ñu ngi woote nag ab transparence, te ñoom ñu koy woote ci seen jëmmi bopp rek di ko sàkku ci président de la République, nekkuñu ay nit yu transparence ndax nag wér nañ, doon kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desane ci Amadou Ba mi nekkoon ancien ministre nag, nekk li nga xamante ne rek moom mooy secrétaire national bu parti PASTEF, daal dinay gis na rek njëg bu ñuy yokk njëgu carburant yi nekk na njëg goo xamante ne rek jaaduwul. Naam sax jotul amul benn waxtaan boo xamante ne rek jël nañ ko, moo xam point de presse wala sax ñu ministre bi daal di ci yàbbi ci ngir yëgal ko Sénégalais. Mu nekk sortie boo xamante ne daal dina koy fësal, waaye daal dana bu ñu woyee sortie bi nga xamante ne Sonko def na ko ci fonds politique yi, amul lenn loo xamante ne rek médiatiser nañ ko, te mbir mu nu mel nag daf koy daal di wax ne rek Majorité gouvernement bi daanaka daal moomatuñ dara ci réew mi, waaye daal daat nay wax rek ban taxawaay la ci gouvernement bi taxawee ci yokkute yooyu lay njëkk ak souffrance bi nga xamante ne rek askanu Sénégal ñu ngi koy dund. Doon xibaar nga xamante ne daat nañu koy fësal. Nañu desandi rek ci finance publique. Ab délégation FMI, ñoom nag ñoo nar a amal ab mission ci diwaan bu Ndakaaru, mu nekk liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek fas yéene ko nañ ko def nekk 19 août jàpp 1er septembre, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal dinañu koy am la. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.